Bi musu ko organiser Mbàkke. Am déet? Dañuy wàlli, ñu may leen ca temps d'antenne.
Dafa am ñu ko moom, woote ko, woo ci état, état indi participation.
Jeex na. Léegi nag suñu nee dana am ak du am, loolu sëriñ ba ko daan organiser ak ñam ko daan àndal, ñoom ñoo koy xam, ñoo koy wax.
Dëgg la.
Waaw, jàmm ne ñooy.
Dëgg la.
Bu ci état bëggee dugal dana nangam ko nangam, moom na teel a jóg.
Bu bëggee jiitu ci loolu.
Waaw.
Wala moom mu nekk ci devant la scène. Loolu day xaw a compliqué.
Day compliqué.
Waaw.
Day sol aw dàllam dem ca ña koy doxal. Ñu wax ko ñoom niñ ko bëggee, niñ ko bëgg a defee. Waaw, ak moom wax ci xalaatam. Suñu noppee dañ tëral dara. Buñ tëralee dara, du état baa koy génne.
Dëgg la.
Ndax du yëfam. Sëriñ baa koy génne wala xalifa mbaa porte parole ba. Jàmm na ñooy. Waaw.
Muy lu am solo.
Waaw.
Waaye nag diggante boobu, oustaz, dafa am tuuti ak sew-sew gu metti. Am na sax ñoo xamante ne fi mu ne ñu ngi leen di coow ci internet beeg télé yeeg rajo yi, di leen wax lu nekk, ndax dañoo dégg ci seeni kàddu ne dañoo jël position wone ko ci lu jëm ci màggal geeg yooyu. Te muy mbir moo xam daa mel dafa sensible ci bépp chroniqueur wala kilifa goo xam ne da ngaa war a yëkkati kàddu.
De sëñ Mbàkke, waaye boo yëkkati kàddu ci loo moomut, yow doxaloo ko, moomoo ko, organisé woo ko, doo kilifa ga, doo porte parole, ba noppi nga bëgg naa dañ ko war a takk, dañ ko war a def ak duñ ko war.
Ah, mais oustaz, réew mi kat nit ñi dañuy wax seen xalaat ci lépp nag. Maanaam fi mu ne kat état bi gaa yaa ngi ciy wax seen xalaat.
Xanaa looy xalaat xalaat
rek. Gaa yaa ngi ciy wax seen xalaat, màggal yeeg yooyu nag. Gaa yi itam bëgg a wax ñu ne bu leen fi waxee nag.
xanaa looy xalaat xalaat Looy xalaat xalaat, war nga xam suñ penc mi mooy lan.
Waaw, kon aspect boobu moom moo laajut loolu.
Voilà.
Waaw, xamum penc de baax na.
Ak a baax.
Baax na de.
Ak a baax. Ndax yëf yi, seetlu ko rek. Ginnaaw bañ amatul indépendance, bañ amee indépendance ba léegi, dafa am ñuy organiser màggal.
Dëgg la.
Am ñuy organiser gàmm.
Dëgg la.
Ñu ñëw lii xew. Muur ko jóge fële, ne dañ ko war a fomm. Moom kañ la daan wax nañ ko war a def ak duñ ko war a fomm? Moom kañ lan la ci?
Waaw, doy na waar.
Kon yow da ngaa war ne cell. Léegi ñi nga xam ñoo koy organiser, bu état bëggee lu leer naññ, mu teel a sol aw dàllam dem. Ne leen luy seen xalaat ci gàmm gi, luy seen xalaat ci màggal gi. Ñoom dañ ko jox seen xalaat. Buñ ca noppee duñ ko waxloo moom porte parole mooy wax ne sëriñ bi nee na. Jàmm na ñooy.
Waaw, dëgg la, ndax fi mu ne loolu du problème.
Déedéet, du problème.
Du problème de.
Waaw.
Te itam des na ab diir.
Waaw.
Waaw, li mu boole bari na, du problème te des na ab diir.
Waaw.
Te itam mbir mu nekk rek, ni nga ko waxee, dafa am noo xamante ne noonu lañ koy déggee, noonu lañ koy comprendre. Lu ko mooy Waaw, mën naa indi ak réeroo daal ah.
aatil xaw sa baariha rek. Jeex na.
Am na solo de. Kon de xam naa ñi nga xam ne dañ ci doon joxe seeni yëf di ko comparer ak aj Màkka gi. Am na ministre bi nga xam ne moo fi yoroon njàng mu kawe mi. Moom sax bari na ñuy wax ne li mu wax, xam naa làkku tubaab bi daal xaw naa doy waar encore. Da nga ciy wax ba noppi ne nit ñi dégguñu maag comprendre ñu fi may waxee, dañoo détourner samay propos wala dañ koo sensé. Ndax itam dafa mel ne nee na waxut ñu annulé ko. Waaye lim doon wax message bi mooy buñ demoon ba di ko def, ñu organiser ko comme ni ñu organiser aj gi wala façon yooyu. Loolu noo koy jàngate? Wala daal bañ cee dugg daa gën a wóor.
Rek sëñ Mbàkke, aj Màkka gële, waa Màkka ñoo seet nañ ko organiser. Du waa Afrique, du waa Haute-Volta. Waa Màkka ñoo gis ne nii lañ ko war a defee. Ñu wàññi ko.
Waaw.
Ba mu nekk nombre bu néew.
Doxale ko noonu, defe ko noonu.
Defe ko noonu. Waaye ñoom seen bopp ñooma. Lii tam nañ ko bàyyi seen borom rek. Incha Allah.
Dëgg la.
Ñoom danañ fax balaa yàgg. Daañ wax lu leer loo xam ne Sëñ Muntaxa dana wax ne nii lañ koy doxale.
Dëgg la.
Waaw. Bu dee gàmm ga, sëñ Babacar Sy dana wax ni nii lañ koy doxale.
Dëgg la.
Léegi nag ñi bëgg a wuutu leen nag, bëgg a jiitu jaasi ca mbar ma, ñooñu ñooy am problème.
Waaw, bu leen fa jaasi fekkee du baax de.
Bu leen fa jaasi fekkee du baax.
Waa nga dëgg de, am na solo lool. Te itam loolu, wax dëgg Yàlla, ku ciy tiit daje gi jàpp ne tawat ji dafay tasaaroo, sa xel mën naa dal. Ndax bu dee bi ñu tàmbalee wax tawat ji rek, Sëñ Muntaxa bi mu génnee daa joxe 200 millions. Li ñu wax yëpp mu def ko ba noppi ne ñoo ngi déglu état. Kon day mel ne buntu boobu tëjuwut. Daanaka nekk ci nag moom xaw a yàkkamti, bëgg ay polémique rek.
Rek nag.
Ah, am na solo lool, oustaz.
Wallaay.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Jërëjëf. Loolu itam ci tomb yi ñu doon jiital la bokk. Xam naa sax gannaaw tudd naa Touba ak màggal gi ci aju, damay taxaw tuuti ci jëfi waa Touba ca kanam ji. Far mbeddi Touba yi, assainissement bi. Ndax Touba moom ci dëkk yi dàqataa ci Sénégal la bokk.
Waaw waaw.
Ndax ni dëkk ba bindoo moo tax.
Ba ñu yóbbu sëñ Babacar Touré.
Waaw.
Gis nañ ndox yooyu.
Dëgg la. Ni dëkk ba bindoo moo tax di yokku, nga xam dañuy jékki-jékki rek daal di lotissé ab barab.
Daal di joxe pàkk ya te assainissement baag ya ca aju demeewul noonu. Te xam nga ne du ab raison, maanaam ci wàllu séddale ni dëkk yi di bindoo, day dëkk bu mag bu rëy bu bari mbooloo, waaye ci séddale yi mu doon dëkk boo xamante ne li muy bénéficié woo mën naa néew ci wàllu état. Nooy jàngate taxawaay bi nga xam ne moom la waa Touba ci kanam taxaw?
Xanaa la ma waxoon barki démb mooy jaajëfal leen ci, encouragé leen ci, waaw góoral leen ci. Sëñ Mbàkke, dafa am saar wu tudd Lanfaal ci alxuraan.
Waaw, al anfal, naam.
Ak weneen saar wu koy feelu. Wa'lamu annama ghanimtum min shay'in
Ndeysaan.
fa anna lillahi Xumusa.
xumusa.
Xam nga loolu muy tekki? Mooy sunu dërëm dërëm yi mën naa defar dara.
Dëgg la.
Sunu borom joxoñu foofu organisation. Kon Touba ci kanam, organisation boobu ñu def, bañ ci xaar kenn, mën naa defar lu bari.
Ndeysaan.
Mën naa defar lu bari. Problème kay mooy ñu soññ képp koo xam ne dégg nga baatu Touba ca kanam, koo mën a doon, nga def ci sa dara.
Est-ce que
Nga def ci sa dara.
Est-ce que dëgg la.
Boo ne nag léegi man bokkuma ca tariixa ba, wala bokkuma ca nangam ja, wala loolu.
Ndeysaan.
Sëñ Fallou nee na ku fi lijjanti bañ ko la nax, doo nax kenn.
Dëgg la, wallaay.
Doo nax kenn.
Est-ce que
Donc loolu rek la. Donc bu ne waal moo ànd maa xam ne seen fa lay xumusa, loolu mooy organisation.
Loolu lu muy tekki, oustaz?
Sunu borom daa wax ne dama leen a bëgg a yëgal dara. Fu ngeen amati juróomi dërëm, teggee leen benn dërëm ba, jox teg ko ci loxol yonent bi, mu teg ko ci sama loxo.
Est-ce que loolu de pourtant organisation la.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, maanaam daal cinq yu ne ñu nañ ko jox benn.
Tey sa daara ji Almisbaax.
Waaw.
Su soxna yi nekkoon 100 soxna, 100 soxna la tàmbali ci ñoom soxna Aanaak ñoom ñooñu ak Aminta Diop, ñu organiser ne léegi ku ci amati 5000, Mbàkke moom moom mille ya.
Waaw, kon dana baax. Dana baax ci daara ji.
Kon sëñ Mbàkke, kon léegi tey Luyaas bi dana xaw wàññi ko de.
Dëgg la.
Buñ matee 100, ña nga xam ne ñoo ci am solde 600 000, 800 000 nangam, biñ la joxee def ko ci sa compte, sa affaire baax.
Dëgg la.
Loolu la yàlla réglé foofu, alayhi salaatu salaam réglé ko nag. Fan la xumsa wali rasuli wali sil qurba wal yataama wal masakin. Waaw.
Ndeysaan.
Ñoo ñëpp kenn ku ci nekk am ca dara ca loolu nu mu tëddati ba mu àgg ci ma afa allahu. Waaw, bu dee fay la moom tam gis nga nañ ko séddalee. Li koy laay kon dóolatal baynal axniya. Donc organisation boobu moom la waa Touba ca kanam jël, fas yéene lu diggu ci seen loxo yi ñu delloo ko ci Touba. Macha Allah. Romb naa leen ñuy def ay jal yoo xam ne fuñ ko maasale ci suuf rek foofa dañ. Waaw, yal na yàlla sàmm sàmm ñun ñëpp, jàppale leen te jàppale leen. Waaye organisation bu am solo la boo xam ne bi ñëpp lañ ko bokk di ko defal.
Ndeysaan.
Na ci ñëpp dugal seeni loxo.
Macha Allah.
Wa shukran.
Macha Allah, am na solo oustaz, jërëjëf, jërëjëf ci tomb boobu ak itam noonu nga xam ne noonu lañ ko doxalee. Dafa mel ne bu njëkk sax loolu moo nekkoon rôle ASC yi, maanaam ci dëkk yi, pour ñu xam ne nit yàgg naa taxawee loolu ci askanam, di bale mbedd ya, di jéem a dagg garab yi, di jéem a def nangam. Lii nag angle bu yaatu la boo xamante ne ëpp na capacité daayira léegi, waaye mi ngi jëm ci organisation boo xam ne ñu baree bare war nañ koo roy ba noppi war nañ leen a dooleel.
Waaw, lu waat kaan lu am solo la de, te toppandoo leen.
Waaw, te toppandoo leen.
Te toppandoo leen.
Dëkk bu ne war naa am ñu naan dëkk sàngam ca kanam.
Rek.
Jàmm ne ñooy. Macha Allah, am na solo oustaz, jërëjëf.